Kon tey dañuy ànd yéen ci benn vidéo bu reeru lañ ko mën a waxee, ndax fan yi moom dafa mel ne Omar Sall dafa xaftaloo ba tax mu am wax jum wax, waaye Ibra Faty dafa ñëw wedd loolu lépp. Kon ñu teewlu kàddu yooyu doogu ñëw ci waxee Ibra Faty. Tontu na ko Omar Sall, wedd ko ba mu set wicc.
Waxoon ci ñun calculer li nga nooyi ci guddi gi yëpp, mën nga koo calculer. Suufiyee nag dañoo dëgër fit, ñoom xam nañ nombre bi. Kaay ma jox la nombre bi, boo déglu ci moom, moom la lay wax. Dañ la naan 700 milliards 777 millions 7 700. Nee nañu loolu ngay noyyi balaa loolu de, boo ko amoon CFA bu tane.
Bismillah, barke borom Touba. Ba ma juddoo ba tey musuma gis ku ñemee Yàlla ne xayawaan Sàll bi ak a mën a meew. Sëñ bi xoola mu ne sufiyanke yi ñooy wax ne nit ki li muy noyyi ci guddi ay 7 milliards 7 xaw ma lan ak lan million. Ak a mën a meew. Nit ki li muy noyyi ci 24 heures sax matul 100 000 noyyi. Te loolu ni mu neexee xam lii day wane ne moom xamul dara dara dara, day meew rek di wax rek, ubbi la mi di wax rek. Ak loolu ban sufiyanke ko wax? Léegi ña ngi la koy laaj, ban sufiyanke ko wax? Mën a meew. Léegi loolu boo demee ci ñuy jàngale wàllu poumon doomu aadama, wàllu xëtër, xaw ma cardiologie lañ koy wax, xaw ma pneumologie. Loolu boo dañ lay wax ne nit ki en moyenne day noyyi entre 12 ak 22 respiration bu dee adulte la. Loolu xaar ñu laaj ko Google sax seen sëriñ. Léegi tey dañ ko may dara, dañ koy vaar. Léegi Google boo ko laajee nombre de respiration, xaar ma wëlbati ko nii, nombre de respiration par minute, voilà, ma ngi nii sax, nombre de respiration par minute. Boo ko bësee danaan la un adulte respire normalement entre 12 et 20 fois par minute. Nit ki dana noyyi entre 12 et 20 fois par minute. Bu dee xale la, entre 20 30. Bu dee kuy doog a judd, nouveau-né, day noyyi 40 ba 60. Léegi damay jël bi gën a rëy ngir wan leen na rek moom li muy wax du dëgg de. Boo jëlee 60 respiration par minute, kon une heure de temps bi dañ koy multiplier par 60, mu wax la ci une heure de temps bi ñaata lay respirer. Nga multiplier ko par 24 heures. Xam nga moom guddi gi rek la wax, dama koy multiplier par 24 heures, journée bi yëpp. Wallahi àggut 100 000 sax, bay àgg ay millions, bay àgg ay milliards. Léegi jàpp leen 60 respiration par minute, kon une heure de temps bi, ndax une heure de temps 60 minutes la, kon dañ koy multiplier par 60. Mu ngi nii, xaar ma wëlbatiwaat ko. VAR Omar Sall nee na ay milliards de respiration. 60 multiplié par 60 minutes, gis nga 60 respiration par minute la, nga multiplier ko par 60 minutes, muy une heure de temps yi, ñaata la lay jox? 3600 respiration par minute, par heure. Nit ki bu dee xale bi laa wax de, bi gën a sori, bu doon mag sax àggut fii. Léegi nga multiplier ko par 24 heures, moom guddi gi kese la wax, may naa ko journée bi yëpp, 24 heures multiplié par 24 égal 86 400 respiration ci journée bi la ki gën a ëpp lu muy noyyi di def. Xale bu dee mag àggut fii. Moom mu ne 7 milliards 700 millions 700 nangam 700. Laa ilaha illa allahu akbar. Te xoola xar yi toog ci wetam di ree, nga xam ne kii ma ngi leen yàq li yonent bi wax ne ab jullit du ko def, muy fenn seen kanam. Yàlla ne waylun yawma izin lil mukazzibiin. Waaye lii wahabis nii la, dañuy toog seen biir di fen, di jëw sufiyanke yi, di leen tooñ. Ñoom ñu ngi ci seeni kurus di jaamu Yàlla ak naafila ak jàng alxuraan, ndeysaan. Ñoom ñu leen di fenal, di leen tooñ rek chaque jour. Xoolal lii, nee na ay milliards ñun ñoo ko wax, te lii matul sax 100 000. Léegi nu ngeen di def nii? Lii mooy wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghururan. Dañoo bon. Kon nag beneen vaara gi nii Omar day wax nii mën a fen Omar Sall. Jërëjëfe borom Touba.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.